Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV ak live Dakar Live. Ñuy amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen, rawatina tey fi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo, ndax yaakaar naa ñu ngi Pikine. Bu ñu waxee Pikine nag, tali bu bees laa mën a wax wala tali bu mag rek. Ñu ngi kër Père Babou ménageur, ménageur Balla Gaye, ménageur Modou Lo woon, ndax Père Babou ñu baree bari buñ ko xamee ci Modou Lo lañ ko xamee woon, waaye nag
ko lim xanaa déedéet. Modou Lo mujj.
Modou Lo moo mujj.
Da ngay wax Tyson ni Balla Gaye numéro
Tyson ak Balla Gaye numéro 2 ak Balla Gaye numéro 1, ndeysaan. Ménageur ñu baree baree bari la ci làmb, ndax Père Babou buñ ko waxee mooy Père Babou làmb, mooy Père Babou boo xam te ni làmb la, ndax kenn mënta wax Père Babou génn làmb, kenn mënta wax làmb génn Père Babou. Kon dañuy bàyyi mu nuyoo, waxtaan ak mbokki internet yeeg mbekku làmb. Père Babou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen siyaare ci tamxarit bii nu jóge, di ñaan Yàlla bu mu nekk sunu mujj tamxarit, Yàlla nañ ko fekkee déwén yu baree bari, ànd ak wér, ànd ak wérle, ñu tal ko nag nun ñëpp. Wasalaam.
Père Babou, kañ nga njëkk a menacé ci làmb ak lan moo dugal Père Babou ci làmb? Foofu la ñuy njëkkee xuusal ak yow.
Waaw, kooku bëgg-bëgg la. 68 ba léegi maa ngi ci làmb. 68 defe naa ni ñi ci juddu woon sax am nañuy sët.
Am nañuy sët.
Waaw, depuis 68 ba léegi maa ngi ci.
Kan nga njëkk a menacé ci làmb?
Est-ce que loolu jàppati naa ko? Mais ñii, parce que engagé naa Balla Gaye numéro 1, engagé naa Aliou Seye.
Alioune Seye bu Waalo, Père Alioune Seye bu Waalo.
Waaw, ñooñu engagé naa leen. Engagé Balla Gaye numéro 2. Engagé rakkam, magam, Pape Cissé.
Pape Cissé.
Engagé Tyson, maa ko dugal ba mu bëreeg Moustapha Gueye. Ak mbër yu bëree bëri, mënuma koo lim. Engagé Lac de Guiers numéro 1 ba mu bàyyi bëree. Engagé Modou mi nga doon wax léegi. Sil Balde maa ko engagé ba mu jox ma doomam, ma yore ko. Engagé Dégol ba mu bàyyi bëre. Ba tey doomam nekk champion, nekk ci biir làmb ji.
Yaay ménageur Boy Niang?
Déedéet, nekkuma manager Boy Niang, mais maa doon manager baayam ba ni mu bàyyee bëre. Kon bu ma doon lim du mën naa fee.
Ndeysaan, Père Babou bu doon lim Bu doon lim du jeex, ndax gis ngeen ñi nga xam ne ñoom la engagé ñëpp ci wàllu làmb.
mën naa fee fanaan.
Waaye fi may njëkkee ak yow mooy Père Babou, ku xam Père Babou ci ay guddi, Père Babou Modou Lo lañ ko xamee woon. Sa diggante ak Modou Lo?
Waaw, sama diggante ak Modou Lo, dama ne woon dootuma ci wax, parce que diggante bu jeex la, àndatuñu, doon nañu ànd, xuloowuñu, xeexuñu. Xaj na dem na ba ànd bi neexatu ko, wàññi ko na, man awma problème yooyu.
Kan moo la boole woon ak Modou Lo biñ koy indi sa loxo?
Modou maa ko yar. Yaaram Gueye moo jëkk a indi ay kayiti Modou Lo ci sama loxo. Kayit yi dafa réer. Ma wuta ma ne ko: "Yaaram, yotu kayit yi nga ma joxoon pour Modou Lo, sa booy boobu ndax laa ko wax, xaw ma boobu Modou Lo." Ma ne ko: "Kayit yi nga ma joxoon pour sa booy bi, kayit yi réer na. Wutalaat ma yeneen kayit." Yaaram wutal may kayit yeneen. May engagé Modou. Di engagé Modou ba ni mu bëree ak booy Bombardier. Ci boobu la, après bi mu bëree ak Bombardier, après la jël si bagage am. Amu problème.
Daa jékki saay rek woo la téléphone ne la jox ma samay bagage, wala daa am ay discussion yoo xam dafa am seen diggante?
Mosuñoo discuter. Mosuñoo discuter, amuñu benn problème. Bu ñu tasee nii ma am ak yéen jàmm, doom laa ko def, mu def ma baay. Dañuy kafree ku ne dem, amuñu benn problème. Man du ma am ak problème mbër.
Mais ci biir loolu amul woon kàddu yoo leen werante, wala bi ngay jël avance am ak Bombardier da ko neexul, wala dafa am lu biir prix la, wala yooyu?
Yooyu détail jërul ji, jërul àgg, parce que moom moo jëloon combat bi. Yooyu détail yee na mu demee ak kii, kooku dootuma ci wax. Parce que ma sañoon dootuma wax ci Modou, xan lu passé nuyu ko rek. Ñaanal ko Yàlla jàmm, li mu jëm ci kanamam gënal ko li mu jóge.
Père Balla Gaye bi mu jógee ci Modou Lo rek mu engagé Balla Gaye, nekk ménageur Balla Gaye, sa digganteeg Balla Gaye, connaissance bi?
Sama digganteeg Balla Gaye, Balla Gaye judduwul booba. Diggante Double Less la ak Babou. Diggante Double Less ak Babou moo yàgg. Balla, Double Less nekk na fi lu yàgg. Double Less maa ko wutal carte menacé. Bi sa Balla Gaye sag jën moo ko yoroon. Bi sag jën dee, ma wutal Double Less carte menacé. Carte baa ngi fii ci sama néeg. Ma wutal ko carte menacé. Mu ne ma: "Man carte jarul ma ko yor. Bu carte menacé bu ñëw rek dugalal, bàyyi ma ko foofu. Ak licence su xale yi bàyyi leen foofu rek, bu ma fi nekkul nga dem engagé ji." Li mu engagé ji néew na lool, mo bu fi nekkul ma dem engagé ji. Bu fi nekkee yenn saa yi sax mu ne ma: "Demal nga engagé ji." Ba yàgg mu ni ma: "Licence booy yëpp dama la koy jox." Ñeent lañu. Muy Saliou Sa Thiès ak Balla Gaye ak beneen xale bu ñuy wax Elu ak beneen xale bu ñuy wax Yaaya.
Ñoom ñeent yëpp seen licence yaa ngi fi. Muy yónni xale mu andil ma licence yi, mu ne ma xale yaa ngi noonu ci sa loxo. Man mënatuma dem ci yu baree bari, mais comme yaa dendoon ak man, yaa nekkoon ak man, xale yi mi ngi noonu ci sa loxo, seetal lu ci baax rek nga def ko. Loolu moo andi sama diggante ak Balla Gaye.
Mais
En tout cas aussi yor bi nag méttiwul, ndax yor boo xam ne daf ma ko jox ba pare, Assis Ndiaye nekk sama doom, gàddul ma leen. Bu doon maa koy yenu sax dana xaw a diis, mais dañ maa jox ba ma war a yenul ma ko. Assis yenul ma ko, moo ki rakkam ak magam Masata Ndiaye, ñu yenul ma ko. Aw ma ci benn lu may def, lu may dañ may wax defal lii, man leen nañ ko def lii. Bu xoolee lu ñu xoolee lu baax ñu def ko, bu ñu xoolee loo xam ne si jaaduwul ñu bàyyi ko. Waaye ñoom ñoo ma yenul, dañ ma yenul jox ma, kon dafa woyof tooy daal.
Mais ci père loolu mooy bi nga engagé Balla Gaye, engagé Modou Lo, Balla Gaye doon bëreeg Modou Lo ci combat boobu ak tension bi fi mu tolloon.
Non, amul tension noonu.
En tant que ménageur yow doo nekk, doo am pression ci yow?
Non, loolu yéen a koy def tension, mais nun defuñu ko tension, parce que itam Modou dafa xool li ko gënal mu def ko. Man tam ma nekk ci li nga xam ne moo ma arrangé, moo ma jëme kanam, ma def ko. Loolu amuñu benn problème. Du tee bu ñu tase man ak Modou benn la ñuy doon.
Père Babou, ñu bari ne li Père Babou ñi naan ci ménageur bi la muy risque bi nga xam ne ñi nee nañ risque la sax, ñi naan du risque. Balla Gaye mu tegale ay avance, jël avance su Boy Niang, jël avance su Gris Bordeaux, jël avance su Bombardier, jël avance su Eumeu Sène. Ñi naan risque la, ñi naan du risque, ñi naan ci ménageur bi la. Ak noo gisee loolu?
Maa xam nga manager dana dogal, mais daf koy ànd ak mbër ma ak ña ànd ak mbër ma. Loolu secret lay doon ci biir, ñun ñoo koy àndandoo dogal ko. Mais bu ñu paree nan bu leen neexee sax ñu wéer ko manager bi ni moo ko def. Mais du manager bi rek moo koy def, dañuy ci ànd ba ñun ñëpp ñu d'accord ci. Te dama mas a toog ak Falaye Balde, mu ni ma Booy Naar, Booy Naar rek la ma naa Booy Naar, man am na benn bis Alaaji Mboor andil na ma ñetti avance, ñetti avance. Mu ni ma, ma ne ko be ñetti avance yi Yàlla. Mu ni ma dañ ma andil avance su perte ne, pardon, andil ma avance su Mbaye Diop bu jëndeer, andil ma avance su Boy Pulla bi mu bëri loon Jurbel te damoon ca. Nee na ñetti avance yëpp bëri naa ko. Xañ benn ba mujj bi ci laa xaw a damme, muy bu mu bëree Boy Pulla te ñu bëri ji Jurbel, Pulla bu nekkoon Jolof, ba muy ñibbi si mu damm. Mais yooyu du ñetti avance ak ñaari avance, affaire bi nekkul foofu de. Nit ki moo war a xool nit tey war lii dafa nit ñëpp dañoo tànn làmb, dañoo tàmm beneen foo mu tàmm bëre, mu taamu bëre. Bëre ngemb rek risque la, ngemb rek risque la, seetaani làmb risque la. Kon risque yi xanaa day gën a rawante, gën a guddante, mais jël ñetti combat, jël ñeenti combat, yow boo demee entraînement da nga bëri bis bi, da nga bëri 10 yoon ci bis bi.
Mais tamit ba tey bokkul entraînement ak làmb bokkul. Ndax Balla Gaye làmb mystique yi, làmb ak préparation bi, làmb ak la mu laaj, làmb loolu dafa metti.
Waaw, la mu laaj yépp comme la nga doon ñaan. Ma dafay mel ne ñaan gu nangu la. Yàlla naa am combat, Yàlla naa am combat, Yàlla andil la ñett. Kon kay boo doon defaru benn da ngay defaru ñaar, boo doon defaru ñaar da ngay defaru ñett. Noonu dong la, amul jafe-jafe de.